Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki pas-pas yi, su ngeen déggee kàddu yi ngeen xam ni tabaarakallahu émission bi nga xam ni moom la ñëpp doon xaar, macha allahu rabbuna, seen émission bi nga xam ni mooy addiinu nasiha. Mbokk yi, addiinu nasiha mooy diine ji laaye biir la. Laaye biir nag tabaarakallahu ay njëriñ rek la war a fees tepp. Seen émission boobu nag ki leen koy faral di defal ci seen télévision bu màgg bii nga xam ni mooy Mondor TV, incha allahu rabbuna, ñi ngi koy ànd ak boroom xam-xam boo xam ni ku am xam-xamu paj la, ku mën a dimbali jaam yi te Yàlla tax. Kooku mooy kan? Alxaaji Birahim Ñang moo koy ànd ak waa Mondor TV. Mbokk yi, addiinu nasiha keñ la? Aljuma bu jot, incha allahu rabbuna, 15 heures ci YouTube bi, bu ko kenn tardé. Mbokk yi, ku ko dégg rek, incha allahu rabbuna, mun nga koo digtal sa moroom, ndax it tamit addiinu nasiha lépp yiw la, addiinu nasiha lépp yokkute la. Fii lay xewee nag ci Mondor TV, ñu ànd ko macha allahu rabbuna Alxaaji Ibrahim Ñang. Kenn du ko présenté kenn, ndax yaakaar naa ni ñi mës a jëflanteeg ñoom kenn rëccuwu ko. Dafa am loo xam ne nag maa ngi nii, li olof naan kuy nëbb du ko wax, waaye ku fi ñëw rek di nga gis njëriñ li. Ki fi ñëw rek di nga gis addiinu nasiha, di nga yëg ni diina ji laaya biir la. Seen mbokk, seen xarit Alxaaji Ibrahim Ñang fii ci Mondor TV, incha allahu rabbuna, rendez-vous baa ngoog 15 heures incha allah vendredi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.